Mësuma ko gis, mësuma yaakaar ni dinaa dox mbala ma dégg. Pour man ay affaire géer ak géwal ci ay sëy sax la yem. Ndeketi dépassé na ay sëy, mu ngi ba ci ay néew, ay armeelu géer ak armeelu géwal. Allahu akbar! Déglu leen soxna si li muy wax ba noppi, après ñu dellusiwaat.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di la wax ne rek li xew ci dëkk bi fii rek la xewe. Ñun fii la ñu dëkk, suñu maam fii la dëkk, suñu ñoom papa fii la ñu juddoo. Waaye dëkk bi dafa am àll bu ne fële, foofu lañ doon rob bu njëkk, ndax comme li amoon rek, ñu ne woon géwél kenn du ko suul fi géer ña nekk ndax day umaate.
Allahu akbar!
Ku gaañu ci dëkk bi, ñu yóbbu ko àll ba sori na, def na 7 kilomètres wala mu ëpp ko. Buñ fa robee nit, dañuy xëy suba teel dem suuliwaat ko, ndax waa dëkk bi dinañ jóg ci guddi gi dem sulli ji ko, am lu ñuy def ci moom, du ñu xam lu ñu ciy def lan la. Ñu dem ba paa yi dee ba jeex, suñu mag bu góor bi fi nekk, suñu taaw bi, ñuy seddoo tool yi, mu jox ñu benn toolam ne ñu mën naa leen koo jox ngeen def ko armeel. Ñu def ko armeel. Léegi nag ñu ne ku gaañoote fii nii, ñu denc ko fii nii, ndax fii dafa jege. Ñu daal di dem Noto waaye ko fa, wax ko sous-préfet, mu ne dinañu utal ay papier. Depuis boobu utuñu papier. 2019 am na suñu benn yaay bu gaañu woon fii. Bi mu gaañoo, ñu ne dañ koy rob, ñu ne duñ ko fi rob, indi coow, indi coow. Depuis boobu ñu mujjee bàyyi rob ko feenee, ñu ne dinañ ko lijjanti, lijjanti wuñ ko ba tey. Tey jii encore suñu benn yaay gaañu, ñu ne dañ koy robi fii, ñu ne duñ ko rob. Léegi sous-préfet ñëw na fi démb, ci guddi gi lañ ko naroon a rob, ñu ne duñ ko rob fii nii. Sous-préfet ne bàyyi leen ñu ba suba, may leen ñu ba suba ci 9 heures dinañ ñëw. Ñu xëy toog fi, toog fi ba midi, xanaa une heure mooy dañuy doog a ñëw, àndaat ak waa dëkk ba, xamal nu ñu ne bu leen ko fi rob, dem leen ko robbi ko feenee ba kii yi passé, ba élection yi passé, ba élection yi passé, ba élection yi passé.
Da ngay dégg lii rek, nit ñi di wax waxu dee, yow ngay wax waxu élection.
Suñu yaay ji dee, dañ koy galaase di xaar, di xaar élection wala lan la ñuy xaar?
Galaas guy dem ba élection yi jeex, fan nga koy amee? Kan moo la koy jaay ci àdduna? Kan?
Macky Sall laa bëgg mu dégg lii, mu xamal ñu ne ñun bu dee géwél amul droit ñu suul ko Sénégal, na ñaan Adama Barrow Gambie mu lotrisel ñu Gambie foo xamante ni géwél yi mën nañ faa ñibbi ñu di leen suul, parce que ñun mënuñu fee dëkk. Ñun ñaanul leen tool, ñaanul leen dara, dañoo toog nekk ak suñu ngor, ànd ak suñu teraanga, di liggéey di ñëw. Xale yi ne ci biir kër gi, jotewuñoo ak ñoom lenn. Ku seeni oto la ñu yor, ku romb nit yóbbaale ko, ku romb nit nuyu ko, waaye mënuñ ñoo bëgg, mënuñoo def leen. Ñun nag dañoo sonn ci ñoom. Maire baa ngi nii, depuis démb ci 4 heures la gaañu, mu ngi fii ñu teg boobu ba tey, ñu ne kenn du ko fi rob. Police ñëw na ànd ak ñoom, sous-préfet ñëw na ànd ak ñoom. Lii ban dëkk la ñu nekk la ñu bëgg a xam. Lii na ngeen ko tasaare mu dem fépp ba àdduna bi yëpp yëg ko. Bu fekkente ne géwél amuñu ko, amul droit ñu suul ko Sénégal rek, nañu wax. Bu ñu waxee, bu ñu Adama Barrow hébergé, dinañu génn Sénégal dem Gambie. Wasalaam.
Bon, man personnellement, avant may commencer, ni nga xamante ni moom laa jàngatee affaire géer ak géwal ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy dundal, ñi nga xamante ni ñoom ñooy dundal affaire géer ak géwal, mooy man aada ak cosaan laa gën a respecté que li ma Yàlla sant. Li ma Yàlla wax respecté wu ma ko, li ma sama maam wax moom laa respecté, li fi sama ñoom maam bàyyi moom laa gën a respecté que li nga xamante ni moom la Yàlla wax. Man noonu laa ko jàngatee. Mais yow géer, géer yow géer, comme yow noble nga quoi, voilà. Yow bu la géwal mayee xaalis nga jël, boo xiifee géwal bu toggee jox la nga lekk, soo maree naan moom bu jëlee ndox jox la nga naan bu màndi, boo feebaroon manqué deret bay waaj a dee, moom bu dee génn ci deretam di la ko sol, doo bañ, da nga koy jël dund. Après géer mooy toog ni man sama deret dara du ko rax quoi. Ay waxi kese. Léegi yamatul ci néegu sëy, léegi mu ngi ba ci ay armeel. Fi géer ñi fi ñu leen di suul, duñ fa suul ay géwal. Non mais loolu c'est catastrophe. Mais lan mooy géer? Lan mooy géer quoi? Ñi nga xamante ni ñoom ñooy incarné affaire géer naan sama deret dara du ko rax, dama bëgg a xam nan la ñuy différencier géer ak géwal. Fan lay feeñ ci yéen? Bu géwal taxawee nga taxaw, fan lay feeñ ci yéen? Yéen géer ñi nga xamante ni yéenay dund loolu, lan ngeen lekk loo xamante ni géwal lekk ko? Lan ngeen am wala foo leen dugg foo xamante ni géwal dugg fa wala lekk ko? Fan ngeen di dem ci àdduna bi foo xamante ni géwal du fa? Nan ngeen mel nu géwal melul? Yow mi nga xamante ne yow yaay dund affaire géer ak géwal, boo dee woon tey jii ñu teg sa néew, teg néewu géwal, nan la ñuy mën a xàmmee sa néew, néewu géer bi ak néewu géwal bi ak yeneen ak yeneen? Bu fekkee da ngeen ko mën a différencier, ngeen différencier ko, ngeen wan ni ñu gis lan mooy géer ak géwal. Dafa am yoo xamante ni sérieusement ay foutaise la quoi. Bu fekkoon sax Yàlla moo ni groupe sanguin yi bokkul, géer ñëpp O plus la ñuy nekk, ñeeño yi nekk A plus, lawbe yi nekk AB plus, géwal yi nekk O moins, d'accord, ñoo xam ne Yàlla moo ko bëggee noonu. Mais loolu amul. Léegi yéen ngeen ñëw mooy ci ngeen ne pour lan? Parce que suñuy maam ñoo ko fi bàyyi, maanaam seeni maam ngeen gën a fonk leen Yàlla wax. Yow miy taxaw naan sama deret man dara du ko rax, di fogg quoi, di jaay noble, tey maara day taal yi boo defoon choc ba manqué deret ju bari ba géwal dong war laa may deret, Su boobaa da ngay taxaw ba tey ni man sama deret dara du ko rax, da ngay préférer dee que di jël deretu géwal di ko jaxaseeg sa bos, wala da ngay jël deretu géwal. Dafa am yoo xamante ne ay caaxaan la. Bu dee taxawee nga fàtte affaire géer ak géwal. Waaye nag ku Yàlla may wér gu yaram, may la dëgër laay, nga mën koo fàtte nekk ci lo saf. Géwal kenn du ko fi suul. Pourquoi? Parce que daf ñuy um. Ngeen baal ma, ñaaw na trop. Daf ñuy xañ naataange. Loolu waxu jullit la quoi, waxu doomu aadama la. Loolu fan la ko Yàlla wax ci Alxuraan? Bu fekkee daf ko wax, indi leen aaya bi nit ñi gis. Barki Alxuraanul Karim, bi ma ko déggee man dama tiit. Mosuma gëm ni lii accident ba ci ay mbiru dee, mbiru bàmmeel, ay affaire géer ak géwal. Dafa am ñoo xamante ni dama yaakaar ne dañuy fàtte Yàlla suñu borom, di mel ni Yàlla ji nekkul benn. Bu fekkoon sax géer ñi dañu am seen Yàlla bopp, géwal yi am seen Yàlla bopp, Yàlla ju nekk indi suufam, géer ñi bu leen neexee ni suñu suuf géwél du fi dugg, d'accord, parce que Yàlla yi bokkul. Mais ñun ñëpp ñu nekk ay doomu jullit, bokk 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 diina ji, bokk Yàlla ji. Yàlla wàccee suufam nit ñu ko dee defar leen ko ba mu jekk ngeen suul ko. Yéen ngeen taxaw ni fii kenn du fi suul kenn. Pourquoi? Parce que géwal la, bu ñu ko fi suulee daf ñuy xañ naataange, daf ñuy um. Subhanallah, seen xel dematul ci Yàlla, ça veut dire parce que nit ki daan dund, daan dund, ngeen koy gis muy dund ak yéen, nekk doomu aadama, génn àdduna, ngeen xam ne yéen fii ngeen di jaar ëllëg. Seen xel war a dem ci Yàlla, mais demul ci Yàlla. Ci lu mu dem mooy naataange. Seen xel yéen ci naataange la dem quoi. Am na loo xamante ni fàtte Yàlla la de, wallaahi. Man nag li may laaj mooy ndax yéen géer ñi nga xamante ni yéenay ñoddi affaire géer, géer bi ngeen doon daf leen di garanti aljana ëllëg? Ba xam yéen seen bàmmeel moom moo gën a yaatu bàmmeelu géwal, wala moom mooy gën a neex bàmmeelu géwal, wala yéen seen bàmmeel ba xam malaaka yi dafa dul wàcc di leen di laaj comme ni muy laajee géwal yi? Man loolu laa bëgg a xam. Yéen lan ngeen gënee géwal yi rek laa bëgg a xam quoi. Thiès ci boppam, Thiès, école Silma fi nga xamante ni foofu laa defee sama primaire, mook benn armeel ñoo xaw a jàkkaarloo. Benn mur moo séparé almeeru chrétien yi ak musulman yi. Benn mur, ça veut dire que loolu benn la. École primaire foofu laa ko defee Silma, kon xam naa bu baax li may wax. Ñi fa dëkk ñoom xam nañ lu may wax. Da ngay dem Joal gis fa armeel jaxase, mix, chrétien bi fii, musulman bi fii, maanaam dañ leen di jaxase, ñoo bokk fu ñu leen di suul suul, te pourtant bokkuñu diine, mënoon nañ leen séparer. Ndegam nag ñi nga xamante ni ñoo bokkul diine ñoom la ñu boole jaxase leen suul leen, sàkkantuba ñi nga xamante ni ñoo bokk diine. Mais lan la ñuy ñoddi? Man géer laa, man noble laa quoi, te feeñul fenn, Yàlla te waxulu ko fenn, tegoo ko fenn, ci ay caaxaan kese ngeen ko teg. Loolu ñaaw na trop. Ñaari doomu aadama yu nekk ay jullit, ku nekk mën a ñaanal sa morom, ngay toog naan man kii du dend ak man parce que nangam sangam daf ñuy um naataange. Man nag question bi nga xamante ni moom laay laaj mooy yéen ñi nga xamante ni yéenay dundal affaire géer ak géwal, yéen a ci nekk ba tey, ndax li Yàlla wax moom ngeen gën a respecté que li ci aada ak cosaan, que li nga xamante ni moom la fi maam ñu bàyyi? Suñu TER bi, suñu train bi, jot naa ci ay message comme quoi lan laa ci lu may xaar pour wax ci. Man suñu train bii nii, su ma ciy wax xol bu jeex tàkk laa ciy waxee. Moo tax yàkkamtiwu ma ci wax, parce que dama bëggoon xoolaale déjà réaction sénégalais yi lan lay doon. Mais gis naa si ñoo xamante ni ñu ñëpp xam lañ, ñu nekk di jëfaru, di mel ni ay dëmm yu gis yàpp, te dégg nañ leen fi ñu wax fi lu nekk ci TER bi, wax ko Macky Sall. Ngi noonu. Am ay sénégalais yoo xamante ni ñu ngi jubilé. Man je comprends rien, comme si dañoo jël coupe du monde quoi. Voilà, wala ñu may ñu ay milliards yi milliards yi milliards. Voilà. Man damay laaj benn question sénégalais yi. Voilà, je prends un exemple quoi. Man may dénk sama xaalis Ibou Ndafa, Ibou Ndafa moo may teel sama xaalis. Man ma soxla benn iPhone 13, ma ne ko: "Ibou Ndafa, dama soxla benn iPhone 13, jëndal ma ko." Mu dem jëndal ma iPhone 13 bi, andil ma ko. Ma ne ko: "Ñaata?" Mu ni ma 10 millions. Te ma xam ni iPhone 13 bi 1 million lay jar. Ndax man damaa war a jubilé wala damaa war a kontaan? Man loolu laay laaj. Ma ne ko: "Jëndal ma iPhone 13." Mu indil ma iPhone 13. Ma ne ko: "Ñaata nga ko jëndee?" Mu ni ma 10 millions laa ko jëndee ci sama xaalis. Mu ni ma 10 millions laa ko jëndee, te ma xam ni 1 million lay jar. Man ndax damaa war a jubilé wala dama war a kontaan? Man loolu laay laaj quoi. Man mënuma kontaan, man personnellement man mënuma kontaan, parce que 10 millions yooyu noonu mën naa si jënd 10 iPhone 13, parce que iPhone 13 bu nekkee 1 million lay jar, mën naa ci jënd 10. Donc dafa sàcc sama xaalis, dafa yàqate sama xaalis, te nit mënul yàqate sama xaalis, sàcc sama xaalis, man may kontaan. Man loolu mënul nekk ci man, sérieusement. Léegi nag su fekkee mënuma lijjanti nan fan la sama xaalis bi jaar, parce que noonu la demee, mënuma lijjanti fan la sama xaalis jaar, fan lañ ko dugal, damay obligé jël sama iPhone 13 utiliser ko, mais duma ci jubilé, duma ci yuuxu. Est-ce que comprendre bu baax, comprendre ngeen bu baax lu may wax? Jëndal na ma sama iPhone 13, Sàcc na sama xaalis, jëndee ko 10 millions alors que 1 million lay jar, te mënuma ci dara. Mënuma nekk fii di lijjanti, taluma ko sax di lijjanti sama xaalis fan la jaar, parce que awma puissance boobu noonu. Damay obligé jël sama iPhone 13, utiliser ko, toog noppi, jàpp sama ñàmbur, mais du ma jubilé. Lan laay jubilé? Lan ñu sàcc li ngay jubilé? Xanaa wéro wala yow sax sa man, je comprends rien sérieusement. Ça veut dire que les Sénégalais, ils s'en foutent que fu seen xaalis di dugg ak fu nuñ koy utiliser quoi. Ñoom indi leen benn affaire rek, après ñu kontaan, ça y est, jeex na. Waaw, man waruma jubilé. Ñi war a jubilé, ñoom ña ngay jubilé mooy société française boobu nga xamante ni moo naroon a nekk en faillite. Macky Sall ñëw yëkkati ko, may ay doomi réewam plus de 4000 emplois. Ay doomi réewam moom nekk ci problème mu xëy, am problème mu xëy. Ñooñu ñoo war a jubilé, te ñoom jubilé nañ ba ñëpp dégg leen. Ñoom jubilé nañ ba ñëpp dégg leen, mais nekkul ni yow yaa war a jubilé. Sérieusement, man Sénégal am train, am métro, xol bu sedd la ma def, contentement la sérieusement, mais pas ci façon bii nii. Plus de 1000 milliards, non, presque 1000 milliards, je veux dire presque 1000 milliards ci benn 15 15 xawma train xawma yoo xamante ni diggante Dakar ak Diamniadio lay daw. Te doomu réew mi ñëw indi le même projet pour tout le Sénégal, je dis Sénégal gi yëpp train yi di fa daw, indi le même projet, en plus moins cher que prix diggante Diamniadio bii nii, train bi ñu am diggante Diamniadio ak Dakar moins cher. Ñu xañ ko ko, jox ko tubaab bi, ba pare di ko ci tegal ay menaces. Nan laa mën a kontaanee ci lii nii quoi? Nan laa ci mën a kontaanee? Li ma mën a def lenn kese la, mooy bu dugg jotee ma dugg. Ba pare c'est pas accessible à tout le monde. Seen tarif yi ñu teg nii, est-ce que ñëpp mën nañ ko utiliser? Est-ce que ñëpp mën nañ utiliser train bi? Fii ñi nga xamante ni dañuy fayee ko ay 50 000 francs wala 75 000 francs, nan la ñuy mën a utiliser train bi chaque jour di ñibbi Diamniadio? C'est impossible. Train bi nag, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ciy dugg ak ñi nga xamante ni duñ ci dugg, man loolu du man maa ci wax, sérieusement du man maa ci wax. Li ma mën a wax mooy ñun ñëpp ñoo ko bokk. Train bi yëfu Sénégal la. Xaalisu jaaykatu géej beeg, jaaykatu jën beeg, jaaykatu daqaar beeg, mécanicien bi, menuisier bi, ñëpp ñoom seen xaalis moo ko defar. Mais nag li nga xamante ni moom moo ëpp importance mooy que doomu aadama ci boppam da ngay ragal àq. Nit ki bu fekkee da nga nekk ci mbir moo xamante ni boo ci wàccee da ngay ànd ak xet wala da ngay xeeñ wala da ngay tax, da ngay tilim te nga jëm ci mbooloo, war ngaa defaraat sa bopp ba nga xamante ni di nga mën a dem jaxasoo ak doomu aadama yi. Ndax àq moom Yàlla sax bëgg ko, dafa am yoo xamante ni àq la. Bu fekkee da nga liggéey ba wàcc, sa tenue day tilim wala sax yére yi dañuy xeeñ jën wala nangam sangam, war nga koo mën a defar ba mu rafet ba mën a bokk ci biir nit ñi, jaxasoo ñoom, parce que neexul nekk ci bus, nit dend ak yow, nga fat sa bakkan ba fa nga jëm. Loolu àq la te Yàlla suñu borom bëgg ko. Donc bus bi ñëpp ci mën a dugg, mais nag doomu aadama muy ci bus yeeg muy ci kaar yeeg ci njaga njaay yi, ñëpp ci yem. Nit ki booy dem ci ay doomu aadama, da nga war a defar sa bopp ba boo demee ku fatt bakkanam doo gis sa bopp, parce que loolu déjà Yàlla bëgg ko. Voilà.